Sheytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alkarimi almannaan alladi akramana bilquran wa jacala rabbiya qulubana ahla albasairi wal atfaan. Wa sallallahu wa sallama ala man xassana biltaallumi waltaalimi wa tadkiri fihi wa taslimi, sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit yu tedd, mbokk yi di ñu bàyyi xel fii ci seen chaîne YouTube Jàmm ji TV, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di tibbee nuyoo bi ci sunu xol di ko jëmee ci seen jëmm yu sell yu tedd yooyu. Ñuy delsiwaat ci kartanal Yàlla ci sunu jotaayu koor yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ndoo ak yéen. Mu mel ni nag amoon nañ ngànt lu ñu teewoon depuis une semaine boo xam ne gisuleen jotaay yi, waaye mu mel ni loolu ak dundub doomu aadama ñoo ànd. Ñu fas yéene nag dikkaat ci jotaay yi, ñu fas yéene continuer nag jotaay yi tafsir yi. Comme Yàlla dogal na gisoon nañ ci sunu jotaay yi paase li nga xam ne moom mooy faratay koor ak sunnay koor, ak li nga xam ne moom mooy waral, mooy tax koor war. Gisoon nañ it li tax lii tax koor wér. Kon mu mel ni bu dee ci jotaayu koor yi, waxtaanu koor yi, dinañ doyloo waale yooyu ñu jotoon cee gis nga xam ne moom mooy propriété nit ki pour mu xam ko ci àttey kooram. Kon pour njëkkanteeg waxtu wi ak li ñu tardé ngir suñu programme mën a yegg, dañuy jël jotaayu tafsir yi. Mu mel ni sax jotoon nañ cee am benn jotaay muy ñu tàmbali woon tafsir suratu Fatiha, di saar bi njëkk ci Alquranul Karim. Amoon nañ ci benn jotaay, jotaay biñ ci amoon nag ñu doon tafsir li nga xam ne moom mooy basmala, di bismillahi rahmaani rahim. Lan ca waxoon dinañ ko doyloo. Kon mu mel ni tey dañuy ñëw dugg rek ci saar bi di suuratu Fatiha, di alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye bu fekkente ne nag dañoo sukkandiku ci boroom xam-xam yi wax ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci Fatiha, kon mu mel ni kon duggoon nañ Fatiha ca sunu bind bi paase, ca sunu ñeenteelu numéro bi. Waaye bu fekkee dañuy sukkandiku it ci yeneen boroom xam-xam yi gis ne bismillahi rahmaani rahim gii kat du aaya ci Fatiha, du aaya tamit ci benn saar, dafay ñëw rek moom pour teqale diggante saar ak morom ja, ndax am na ci ñenn ci boroom xam-xam yi ñu gisee noonu. Bu fekkee ci ñooñu lañuy sukkandiku, kon dañu naan tàmbali woon nañ suuratu Fatiha keroog ba amoon ci benn laaya muy bismillahi rahmaani rahim. Suuratu Fatiha gi waxoon nañ la ne juróom-ñaari laaya la. Juróom-ñaari laaya yi nag, bu fekkente ne dañoo sukkandiku ci boroom xam-xam yi ne bismillahi rahmaani rahim laaya la ci ñoom, kon am na laaya bu ñu xasaf muy siraatal lazina an'amta alayhim. Foofu laaya la ci ñi gis ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci Fatiha. Waaye nag ñi gis ne bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la bokk, kon siraatal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dallin, loolu mooy nekk benn laaya.
Kon mu mel ni mën nañu tàmbali kon ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu njëkkee firi bi, doog a ñëw ci commentaire yi, ndax ñu mën a gañe temps bi, ndax commentaire yi moom ci jëmmi boppam rekk doy na jotaayu boppam. Moo tax buñ ko njëkkee damay ragal ne saar wi tey du mën a mat, du mën a yegg. Kon mbokk jullit, alhamdulillahi rabbil alamin, suñu borom bi ne alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent la. Mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi ñeel na Yàlla. Kon cant moom, bépp cant bu nit di def wala bu doomu aadama di def wala bu jaamu Yàlla di def, ñeel na Yàlla. Bépp cant bu jaam di def rekk, cant googu Yàlla la ñeel, ci Yàlla lay dellu. Xaaji cant yi boroom xam-xam yi ne ñeent la. Ñaari xeeti cant yi ci Yàlla lay jógee, yeneen ñaari xeeti cant yi di jóge ci jaam bi. Ñaari xeeti cant yi jóge ci Yàlla, benn bi dafay jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla, maanaam Yàlla ci boppam mooy sant boppam, comme nam santee boppam ca alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba. Yàlla ci boppam moo wax ci alquran alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci ab jaamam téere bii. Beneen xeetu cant bi dafay jóge ci Yàlla jëm ci jaamam. Kon Yàlla dina sant ab jaamam. Kon ñaari xeeti cant yooyu ci Yàlla lay jógee. Mu desaat kon yeneen ñaari xeeti cant, comme dañ laa wax na la xeeti cant yi ñeent la, yeneen ñaar yi des muy jógee nag ci jaam bi. Ñaar yooyu di jógee ci jaam bi, benn bi bu jógee ci jaam bi ca boromam lay dellu, muy alhamdulillah, nga ne maa ngi sant Yàlla. Beneen bi jógee ci jaam bi, bu jógee ci jaam bi ci moroomu jaamam la jëm. Mu mel ni nit defal la dara, nga ne ko sant naa la, nga ne ko maa ngi lay sant di la gërëm. Kon mu mel ni mboolem xaaji cant yooyu yëpp ci Yàlla la jëm, ndax jaam bi nga defal, jaam bi nga sant, ki la defal dara nga sant ko, kooku lam la defal ci kàttanu borom bi la la ko defalee. Yàlla moo ko wërsëgal mu defal la loolu, nga bég ci loolu, cant ko, cant goog dafay delluwaat ca sa borom. Kon mu mel ni cant ngi noonu, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Nga ne mboolem xaaji cant yay ñeent, lillaahi ñeel na Yàlla. Yàlla man rabbil alamin, Yàlla mi borom mbindeef yi. Képp koo xam ne ab mbindeef nga wala lépp luy mbindeef rek, suñu borom la bind. Suñu borom mi bind nag moo moom li mu bind. Kon lépp looy gis ci kaw suuf, lépp looy gis ci àddina wala lépp looy gis ci monde bi rek, xamal ne moomeelu suñu borom nga. Kon cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp, rabbil alamin, mooy borom mbindeef yi. Arrahmaani rahim. Arrahmaani ba tey yaa ngi continuer di tagg sa borom, nga ne ko arrahmaani mooy borom ba nga xam ne mooy jëmmi yërmande, mooy borom ba nga xam ne mooy yërëm képp kuy mbindeef ci àddina, moo xam jullit la wala du jullit. Képp koo xam ne rek yaa ngi nooyi ci àddina rek, suñu borom moo lay dotti yërmandeem ak ay xéwalam. Xéwal ak mooy xéwalal bépp jaam ci kaw suuf ci àddina. Ànd ceeg nag Yërmande gu mat sëkk. Yàlla moom nga xam ne xoolut kii mi ngi may jaamu, xoolut kii weddi na ma, xoolut kenn, waaye maadaama ne moo la bind wàccee la ci kaw suuf rek, mu ne maa lay garantal ak xéewal, garantal la tamit yërmande gu mat sëkk. Arrahimi, buur bi nga xam ne moom mooy yërëm di xéwalal ñi ko gëm ëllëg yawmal qiyaam. Ñi ko gëm fii ci àddina, ëllëg yawmal qiyaam moo leen di xéwalal, moo leen di dotti xéwalam ak yërmandem foofu. Kon mu mel ni arrahmaani rahim ñaari baat la. Benn baat bi njëkk bi di arrahman, waa àddina la ñeyal, kooku moom suñu boroom ñépp la ko boole. Bu dee nag arrahim, yawmal qiyaam la soxal foofu. Kon ña gëmoon Yàlla ci àddina te doon ko jaamu, ñoom la soxal ëllëg yawmal qiyaam, muy arrahim. Maliki yawmi diin, ba tey mi ngi continuer di kañ, di tagg sunu borom, waaye di ko wanne ko lépp yaay borom. Muy maliki yawmi diin, buur bi nga xam ne moom mooy borom bisub dëgg ga, borom bisub payoor ga. Maliki mooy buurub yawmi diin, bisub fay ga, mooy bisub yawmal qiyaam ga. Ëllëg bu ñëpp taxawee, suñu borom moom rek moo fay am kàddu, moom rek mooy fay képp ku ko doon jaamu ci àddina. Kon bis boobu mbindeef amul fa kàddu, mbindeef amul fa cër, lu dul ne sunu borom da koo cëral, lu dul sunu borom daf koo digal ne ko waxal. Ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci bis boobu, bu yonent Yàlla yépp ñëwee taxaw, taxawaay bi metti torop, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bu ñëwee dafay ñëw sujjóot, ñëw sujjóot ci kanam borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla na ko siggil nga laaj ma jox la. Comme yonent bi nga xam ne mooy gën ji mbindeef, moom mooy todoxlu ci kanam borom bi ëllëg ci bis boobu. Kon waxatuñ keneen. Kon bis la boo xam ne mbindeef amul fa cër ku dut Yàlla suñu borom. Moo tax mu ne maaliki yawmi diin, moom mooy buuru bisu pénc ba. Mu mel ni cant borom bi ak di ko kañ ak di ko màggal ak di ko tedd ngal nag, mu mel ni pare na ci. Jaam bi nag commencé na wéetal boromam, ne ko iyyaaka na'budu, yow dong kottu képp lañuy jaamu. Iyyaaka, yow dong, na'budu lañuy jaamu. Wa iyyaaka, te yow kott, yow kese, yow dong, nasta'iinu lañuy sàkkoo ndimbal. Ndimbal daal mënuñ koo amee ci kenn kenn ku dul yow. Képp ku am ndimbal, képp ku ñu dimbale, ndimbal loolu na xam ne ci yow la. Yow rekk ci lañuy sàkkoo ndimbal, yow rekk yaa mën a dimbale, yaay dimbalaaf kon bi. Ihdina siraatal mustaqim. Pare na ci loolu, mu mel ni nag taxaw nga nag di ñaan sa borom pour rek mu teg la ci foo xam ne mooy waral sag texe ëllëg. Nga ne ko ihdina siraatal mustaqim, gindi ma, jubal ma, teg ma ca yoon wu jub wa. Ihdina, gindi ma, siraatal mustaqim, teg ma ca yoon wu jub wa, ci yoon wu jub kocc wa, yoon wa nga xam ne moom nga yónni sab yonant bii di yonant Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom nga ko wax ne ko mu woote ci, mu woo nit ñi, woo jaami Yàlla yi jëmee leen ci yow Yàlla, teg ma ci.
Yoon wi nga jox yonentu Yàlla Muhammad, teg ma ci yow, yow sama borom. Siraatal ladina, nga xam ne mooy yoon wa nga xam ne siraatal ladina, yoonu gaa ya nga xam ne an'amta alayhim, xéwalala woon nga leen ko, mooy ñi jiitu woon yonent Yàlla Muhammad, mooy yonent yi ñi jiitu woon, yonent Yàlla yi ji, yonent yi jiitu woon yonent Yàlla Muhammad, nga joxoon leen yoon wu mel nii di yoonu lislaam, nga joxoon leen ko, mu doon xéwal gu mag, ñu tegu woon ci, waaye doon ci woo seen ñoñ ña leen gëmoon topp leen, ñoom it xéwal gënutoon a rëy xéwal googu, muy an'amta alayhim, muy xéwal goo xam ne moom nga leen xéwale woon. Bi nga ñaanee nag yoon wii nga xam ne ci la yonent Yàlla Muhammad di woote, yonent ko jiitu woon doon ci woote, muy siraatal ladina, te mu doon xewal ci ñoom, di an'amta alayhim, di xewal ca ñoom, nga ne ko nag xayril maxdubi, waxuma nag yoon wa nga xam ne ña ca tegoo danga leen a jéppi. Xayril maxdubi, waxuma nag yoonu ña nga jéppi. Ñu ne ñan mooy yoonu ñi Yàlla jéppi? Mooy ki nga xam ne xam na li Yàlla digle, xam tamit li Yàlla tere, mu ni ko fa ñukk teg ko dem jaar ca la ko neex, topp bakkanam ak àddina ak seytaane. Xam na li Yàlla digle ak la mu tere, waaye mu ne man sama fuu, damay def la ma neex. Ñooñu Yàlla da leen di jéppi, Yàlla da leen di mere. Moo tax mu ne xayril maxduubi, waxuma nag yoonu ña nga xam ne danga leen a mere, jéppi leen, alayhim ca ñoom, wala daalliin, waxuma tamit yoonu ña nga xam ne dañoo sànku, dañoo réer. Kon mu mel ni gis nga ñaari xeet a ngi nii. Benn xeet bi Yàlla daf leen a mere, jéppi leen. La tax Yàlla mere leen, jéppi leen, mooy xam nañ li Yàlla digle, xam nañ it li Yàlla tere, waaye ñu teg ko jaar fa leen neex. Am beneen kuréel boo xam ne ñoom mën naa am sax xamuñ li Yàlla digle ak la Yàlla tere, waaye ñooñu dañoo xamul, kon ñooñu dañoo réer. Kon ñi réer, ki réer lan moo koy gind? Mooy mu jéem a xam, mu jéem a xami, ndax fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Bu fekkee xamoo, demal nga laaj ña xam, ñu xamal la, teg la ci yoon. Bu fekkee da ngay dem ci dëkk te xamoo yoon ba, faw di nga laajte yoo dëkk bi ban yoon moo fay dem. Waaye boo bëggee dem ci dëkk te xamoo fa, mosoo faa dem, laajte woo tamit ban yoon moo fa jëm, doo mos a yegg ca dëkk ba, di nga yàgg torop ci àll bi. Kon ñi réer la leen di gindi mooy rekk dem jéem a xamlu ji. Kon mu mel ni saar baa ngi noonu. Commentaire yiñ ci war a mën a def nag di lu yaatu, di loo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, loo xam ne mën nañoo wax sax ne du xaj ci benn jataay, waaye danañ ci wax rekk sunu kem kàttan. Kon mbokk jullit, Faatiha ngi nii nga xam ne mooy saar wi gën a màgg ci saari alquraan yi. Ba tax na yow mi taxaw di julli, ñu ne la bu fekkente ne jàngoo Faatiha, sa julli gi du mën a baax. Lu tax? Xoolal Faatiha li ci Yàlla dëxëñ. Waxoon nañ la ko ci sunu dars bi paase. Waxoon nañ la ne Faatiha daanaka maanaa yi alquran làmboo yépp Yàlla daf koo dëxëñ ci biir Faatiha. Waaye dama naan dunduk doomu aadama, li doomu aadama di soxlawoo ci dundam lépp Yàlla dëxëñ na ko ci biir Faatiha. Waaye dama naan ponki imaan yi ya nga xam ne juróom benn la, ak ponki islaam yi nga xam ne juróom la, yépp suñu borom dëxëñ na ko ci biir Faatiha. Kon yow mi taxaw di julli jàkkaarloog sa borom ne allahu akbar, ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, fi nga tàmbalee di jàng Faatiha ba fi Faatiha di jeexee, Dugal nga mboolem ponki imaan yépp, yaa ngi taxaw di ko teewlu. Dugal nga mboolem ponki islaam yépp, yaa ngi taxaw di ko teewlu. Ndax yaa ngi kañ sa borom, yaa ngi koy màggal, yaa ngi naan ko kat duma jaamu kenn kurul yow, yaa ngi naan ko kat man yow gëm naa la, gëm sëb yonant. Ndax ihdina siraatal mustaqim mooy yoon wi nga yónni sab yonant, wi nga jox sab yonant na ko mu woote ci jëmee ci. Kon gëm nga, kon foofu dugal nga gëm. Shahadatu an laa ilaha illallah dugg na, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wa iqama salaati, yaa ngi taxaw di julli, wa itaa zakati. Gis nga kàddu yi ngay wax, loolu moom mooy itaa zakati, yaa ngi joxe azaka. Ndax kàddu gu neex, kàddu njub, kàddu gu baax sarax la. Wa itaa zakati, iqaami salaat wa itaa zakati wa sawmu ramadan. Noppi nga, ndax wax nañ la ne ci biir julli boo waxee rek lu bokkul ci julli ga rek, mu mel ni kon julli ga yàqu na. Kon nga gis ne diine yu njëkk yi ñoom buñ naan woor dafa bokkoon ci seen ponk koor, daanuñu wax. Kon noppi googu, kon noppi dafay tekki as-sumt, dafay tekki as-sawmu as-saa'im. Kon ki noppi, ki nekk ci biir julli mi mel ni mi ngi ci koor, dootul wax. Gis nga ba tey ci biir koor gi doo lekk, xam nga ci biir julli gi lay wax, doo lekk doo naan. Kon bi nga taxawee di julli rek, shahru ramadan dugg na, kon yaa ngi ci koor, doo lekk doo wax tamit. Wa hajjul bayti, yaa ngi nag aj màkk, ndax yaa ngi jubloo Kaaba ga. Kon mu mel ni ponk islaam yi juróom yépp dugal nga ko ci bi nga taxawee nag kabbar, jàkkaarloog sa borom, naan ko nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lu jiitu loolu nga yaa ngi naan ko alhamdulillahi rabbil alamin. Foofu mu mel ni kon am na sax benn addis boo xam ne mooy gën a leeral li ñuy wax, li ñu doon wax, muy addisul qudsi boo xam ne suñu borom moo ko wax ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne julli wala fatiha, mu ni xaaj naa ko ñaari xaaj. Te fii booba Yàlla fatiha lam nam ko tuddee mooy julli la ko tuddee, julli la tuddee ak fatiha. Suñu borom ne qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayni, mu ni séddale naa julli, te mu ngi ci namm fatiha, ne bayni wa bayna abdi nisfayni, sama digganteeg sama jaam dama ko xaajal benn xaaj bi ma yeyoo ko, beneen xaaj bi ma jox ko sama jaam, muy xewal gu ma ko jox goo xam ne da cee mën a sukkandiku man cee amee ak texe. Suñu borom ne jaamu Yàlla bi bu taxawee ni allahu akbar, mu ne fa ida qaala al Abdu ne alhamdulillahi rabbil alamin, bu jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin ci biir julli rek, mi ngi jàkkaarloog suñu borom, suñu borom a ngi koy tontu. Bu boobaa déglul mbokk jullit, boo taxawee di wax alhamdulillahi rabbil alamin ba faatiha di jeex, li la sa borom di tontu. Yàlla ne fa ida qaala al Abdu alhamdulillahi rabbil alamin, bu sama jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin, qaala allahu subhanahu hamadani hamadani abdi, danaan ah sama jàmbakat sant na ma. Wa ida qaala al Abdu arrahmani rahim, bu jaam bi àggee ci laay bi ne arrahmani rahim, déglu la Yàlla da wax. Yàlla ne asna alayya abdi, ah sama jàmbakat kañ na ma, bàkk na ma. Wa ida qaala al Abdu maliki yawmi ddin, bu jaam bi yeggee ci laaya bi ne di wax maliki yawmi ddin, suñu borom taxaw ne majjadani abdi, sama jàmbakat tedd ngaal na ma. Ah fa tedd nga mën a yem kat teg na ma fa. Kii kat mel na ni jël na lépp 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 teg ci suuf, jël ma farele ma kaw. Kon moom mii, kon kii kat gëm na ma dëgg dëggi ngëm. Al imaanu billahi mi ngi ci moom. Mu ni Fa ida qaala al abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suñu borom déglul nag la muy wax. Suñu borom day kontaan ne haata bayni wa bayna abdi wala abdi ma saala. Mu ne ah, alhamdulillah, lii rekk nag moo war a dox ci diggante man ak sama jaam. Dëgg-dëgg kii jaamu ab jaamu la, ab jaam la xaqan, te nangul naa ko jaamam. Lii rekk nag moo war a dox ci diggante man mi bind jaam bi ak jaam bi. Yàlla mooy wax de, Yàlla ne lii rekk moo war a dox ci diggante man ak sama jaam. Yàlla nag ne jaam bi laajal, maanaam ñaanal, loo ma ñaan may naa la ko. Foofu fii nag ci biir julli da ngay gis ne yaa ngi commencé di ñaan, di ñaan. Déglul mbokk jullit li ngay wax booy julli. Kon nga xam ne kon julli la Alquran wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Yàlla ne, Yàlla wax ci Alquran ne julli daf lay bàyyiloo ay ñaawteef, daf lay bàyyiloo lu xaraam, di la xacc, di la jëmee ci lu baax. Kon yow mi taxaw di wax fatiha, sa fatiha gi nga wax ko te xam dëgg-dëgg la ngay wax, wallahi boo ca jógee doo ñemee def mukk lu araam. Xoolal, moo tax kon sa borom na la nag ne ñaanal, wali abdi ma saala. Aha, jaam bi commencé nag na di ñaan. Lan lay ñaan? Nee na ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nee na ko yow dong dong kottu kese la ñuy jaamu, te ci yow dong nag la ñuy sàkkoo ndimbal. Yow mu mel ni kon dàq nga ne ndimbal mënoo ko amee ci mbindeef kurut sa borom. Suñu borom nag dëgg-dëgg gën naa kontaan ci jaam bi. Ah, dëgg-dëgg la Yàlla waxoon ne wama xalaqatul jinna wal insa illa li yaabuduun, ne binduma nit ak jinne lurul ñu jaamu ma. Dëggal nga ko nag ci bi ngay jàng faatiha, bi nga taxawee nag jàkkaarloog sa borom. Ndax dëgg-dëggi jaamu sa borom moom mooy nga wan ko nag ne ko amul leneen keneen ku ñu war a jaamu ku dul yow, ndax loolu moo tax suñu borom bind la. Commencé nga nag di ko ñaan, neen nga ne ko ihdina siraatal mustaqim, teg ma ci yoonu jub wi, teg ma ci yoonu jub wi, boole ma ci gaa yu baax yi, boole ma ci say ñoñ. Waaye fexeel ba bul ma boole, bul ma def mukk may bokk ca ñi nga jéppi, ca ñi nga ci ñi la weddi. Bul ma def tamit ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy tëñëx tëñëxe rek di dem, ñoom daal xàmmeewuñ sax li Yàlla moom ak li mbindeef moom, mooy wala daalliin. Kon mu mel ni mbokk ki taxaw di jaamu Yàlla, ki taxaw di julli, kooku mu mel ni am na lu bari loo xam ne mi ngi koy dàq ci digganteem ak ku dul Yàlla. Lu bari yaa ngi koy dàq, waaye lu bari yaa ngi koy saxal ci sa relation ak sa borom, ci kilifteef gi la sa borom yilif. Kon mu mel ni ñi ngi yegg sax fii jataay bi di jeexee. Xam naa ne commentaire yi buñ ko toppee jataay bi dina gudd lool, waaye mën nañoo yëkkatee fii jot suñu jotaay rek bañ dellusiwaat ci kàttanal Yàlla. Lu des ci commentaire yi dinañ ko commenter, bu ko defee ñuy sunu dars bi ci topp rek ñuy continuer ci suuratu naas yi jëm ci kaw. Kon fas nañ yéene incha allah rabbi buñ amut benn ngànt continuer jataayu tafsir yi ba sunu programme tafsir jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.